Fall. Am na beneen tural sama set le grand chevalier. Waaw, de ordre national de Légion d'honneur. Cheikh Ibrahima mi ngi ko amoon Ndar 1907, numéro kii bi ci.
Lii noo jot, noo def ba jot ci archive nationale?
Déedéet, dama ko fekk sama bagage. Ñu nekkoon 1918. Booba at mi sama waajur ci la gane Ndakaaru. Kon defe naa moom def tudd doomu sëñ Ibra Ñaamar. Dañ ci ak gaynam sëñ Mbàkke Mati moo ko doon kii nii. Lii moom sëñ Ibra la, damaa romboon Khombole doon ko siyaare. Waaw. Ay ñeenti at yooyu lay toll.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu tàmm bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Xam ngeen ne nag ñu ngi ci weer bu am solo ci jullit yi, waaye itam weer bu am solo ci yoonu murit, waaye weer bu am solo tam ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Tàmm ngeen ko am année bu jot ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ñëw ci moom seq ak moom jotaayu waxtaan, waaye itam ci anam bi nga xam ne ci lay amale ndogu yi, waaye itam ñu profité waale ci di ko laaj lu bëree bëri ci dundam ak itam doxalinam. Tey jii itam loolu lañ fas yéene seqaat ak moom. Laata ñuy dugg nag ci biir waxtaan bi, dañuy bàyyi kilifa gi mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ci li ngeen ñëw ci bisu koor bi di fukki fan tey di alxamis 2016, am lu ngeen bëgg a laaj, lu ñu ci man tontu leen ko.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa ni histoire ndog yi, taarix bi maanaam duñ dañ mukk di ko fàttali, ndax tey bu fekkee am nañu la seetaanoon daawit, ren mën naa am mu gën a yokku. Ba tax na année bu jot dañuy bëgg di duggaat ci taarixu ndog yi ak itam sa ni nga bokkee ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Taarixu ndogu moom moonu mag mag suñuy baay, waaye nag ñi ngi xalaat, ñi ngi ko xam ni fi ñu ko tàmbale sos mu leer daal. Cheikh Ibrahima mi ngi ñëw 1915 Njaareem ba 1907, diggante boobu la mooy taarix bi di ko toggal sëñ Touba ba mu évolué nag ba ku ne di ko def. Loolu daal bokk na ci li ma xam.
Bu fekkee fii ci kër gi, yow ci kañ nga toog ci bopp njaboot gi ba tàmbalee def ndogu yi?
Man Serigne Mbacke Madina laa njëkk a taab, tooguma ci fii rek di ko doog a def, togg naa ko at sama mag nekk fii man ma toggal ko Serigne Mbacke Madina 1984, 85, 85 laa ko njëkk a toggal Serigne Mbacke Madina. Booba sëñ Moustapha sama mag mi ngi fi. Bi nga xamee ne nelaw na nag, Yàlla dogal ma continuer nag di ko toggal Serigne Mbacke soxna ba ni mu fi jógee 2005 ma jébbalu sëñ Saliou, toggal ko itam ñaari at yu tegal, ma am ñetti ndogu daal, ñaari at ak juróomi weer daal nekk naa ko sëñ Saliou.
Léegi hiérarchie boobu maanaam di ko jox sëñ Mbacke Madina ñëw ci sëñ Saliou, loolu fan la jógee?
Mooy wasila, waaw, samay wasila lañ. Ñu mel ni nga amoon jëkkër mu faatu nga amaat jëkkër rek.
Lan moo tax ñu doore ko sëñ Mbacke Madina te boobu xalifa actuel bi daawuñ ko jox? Maanaam jamonoy sëñ Mbacke Madina yaakaar naa ma juumul nekkul woon xalifa sëñ Touba, teewul ñu ngi fa doon yóbbu ndog yi. Ginnaaw bi nga ñëwaat ak sëñ Saliou, kon ndax ñi ngi fi fekkoon ñu doon ko jox sëñ Mbacke Madina, yow moom nga continuer woon ba ni mu fi jógee?
Waaw, parce que jusqu'à présent loolu la nga am, maanaam yoo xam ne moo dajalul kenn moom lépp, waaye jusqu'à présent ñun ñu ngi yóbbu kër sëñ Mbacke Soxna, am ñeneen ñuy yóbbu feneen, loolu moom mi nga am ba tey.
Lu sëñ Mbacke Soxna bi lu ko waral?
Waaw, doo moom sëñ Njañ mooy sama wasila léegi.
Ginnaaw bu fi sëñ Saliou jógee.
Waaw.
Gis nañu ne ndog yi bëri na lool bis yoo xam ne ci lay am, ñii àjjuma, ñii par ñaari fan, kenn ku nekk di xool anam bi nga koy amalee. Yow ñu gis ne bis bu yàlla sàkk ngay yóbbu, daanaka bis bu tay bi ak bu démb beeg bu ginnaaw suba bi doo ko xàmmee ndax ñooy nuroo lépp.
Waaw.
Particularité boobu lan moo la ko may?
Waaw, xam nga man dafa mel ni ki ma fi wutu moom muy sëñ Cheikh Fall, moom loolu la daa def, moomul woon bis bu nekk moom la daa togg ndogu. Te yoon wi dafa baaxoo, maanaam nit ku ne la nga fekk say wayjur di ko def, ku ne loolu ngay def. Ñi nga xam ne dañuy def itam maanaam àjjuma itam, ñoom it seen wayjur lañ fekkoon ñuy def loolu, ñu roy ci ñoom.
Togg ndogu bi nan lay demee?
Loo lu ñuy yóbbu ñaata bool lay doon ci anam bi ak li nga bëgg nga expliquer ma mu gën a leer ci sama bopp.
Waaw, xam naa man li ma fixé mooy bis bu ne 10 gàtt ak 12 ndab. Loolu ba ma ko tàmbalee loolu laa fekkoon sama bay di ko def. Booba nag ceeb laa fekkoon ñu ko def, ma xam ne nag léegi moom naa ko soppi ñamu li ñuy wax ñamu Tuuba. Bu dee àjjuma nag, bu dee comme kumte yi nag, du ma xam nag bool yi nu muy toll, dina bari lool wax dëgg yàlla, ndax ku ne da ngay gën a yokkaat say kii, waaye li nga xam ne mooy sama base bi nga xam ne moom laa teg daal mooy loolu.
Bis bu nekk 10 bool ak ñaar.
Waaw. Digle it dama doon évoluer bu njëkkoon ñeenti gàtt, waaye may dem ba léegi bis bu ne ma mën a def 10 gàtt.
Ndogu yi nan nga ko ban jàngat nga ci def?
Ban jàngat?
Maanaam loo xam ne yaa ngi koy def daanaka peut-être mën nañu ba ngay tuut tànk ba léegi ba daanaka fi mu nekk nii macha allah. Yow ya ban jàngat nga ci def koor gu jàll, ndax di nga def bilan xool particularité koor gi jàll ak bi nga nekk?
Non, pas bilan. Man amili saaleen fali nafsi rek. Bilan moom mënuma ko kii, ndax am na ku mel noonu ku doon wax loolu sama bàyyi ni ko dañuy seet, mu ne ko ndax ku xamul liy dugg mënoo xam liy génn. Parce que liy ñëw moom danaa ci def ngir yàlla, di ci faj ñenn ñi nga xam ne jaadu na ci, ndax da ci fi am ñoo xam ne dañuy indi ki gën a mat a defal mooy gor soo xam ne nii amul te mënta laaj, waaye da nga ko xam ca kanam nga da nga xam ni gor si day amul. Moo tax ku mën di ñëw ku ne ma xool sa niveau ci sama xalaat la ma am ma defal la ko ci boole ko ci waaw.
Yaakaar naa du année bi njëkk ñu lay fréquenté, yaakaar naa bi mooy 4 at yoo xam ne ñu ngi fiy ñëw. Bu ñëwee itam dina am jàngat boo xam ne dañ ko fiy def ci lu dul lu ñuy toog di waxtaan nii. Damay gis ne togg ndog yi man jàpp naa ni mooy bokk ci li gën a néew ci li ngay def. Daanaka yenn saa yi dañuy ñëw toog ci benn jataay gis ñu bari ñoo xam ne mën nañ ñi ay laajkat lañ, li nga ciy joxe daanaka day ëpp ci li nga def ci ndog yi loolu.
Waaw, loolu moom mooy loolu, xam nga loolu moom gannaaw xaj na ci loolu rek nga def lu baax la, sàkku tuyaaba, ndax alfuqaraa wal masaakin itam ñoom itam wax dëgg yàlla ak ñooñu ma lay wax, gor soo xam ne nii amul te ñàkk liggéeyal yàlla ci nit ñi rek la, loolu da cee bokk. Léegi nga xam nag mooy baas bi moom dama koy jiital, waaye du tee nag may sàkk lu baax ci nit ñi.
Kon daal mbir mi du joxe ndogu kese, sëñ ñëw nekk fi Touba durant weeru koor gi am na leneen loo xam ne nii tam moom nga fi moom la sa jëmm di représenté.
Même man bu dul weeru koor bu ma amee di joxal ñi nga xam ne maa leen tane, bu dul weeru koor yi bu ma amee wax dëgg yàlla li ma gënal mooy dimbali nit ñi. Waaw, dama koy ñaan yàlla sax toujours.
Ci ndogu yi ci laay desani tuuti laataa ñuy ñëw ci yeneen pàcc yi. Ndogu yi bu ñu ko yóbboo ci kër Serigne Moustapha Ndiagne, après yéen est-ce que da ngeen koy suivre ba keroog kër yi ñu koy yóbboo fi ñu koy tasaare, wala yéen bu ngeen ko xasee jébbal sëriñ bi rek seen kii jeex na ci?
Non, ñoom dañuy taxaw nag ba fu ñu leen ko yóbbuloo dañ koy distribuer foofa. Bu ko dee ku nekk ñu joxaat la ndab ni la yóbbul kër soxna diw wala sëñ diw, ñoom dañ koy xaar ba loolu noppi ñu doo ko dem.
Ci wàllu taalibe yi nekk ci kër gi tam, ndax dafa am ay jëwriñ yoo xam ne ñoom dañ leen di sas dara ci koor geek yooyu, wala nu muy demee, wala sa benn jëmm bi rek moom mooy itteewoo yëpp?
Sas nag amu ci, sas amu ci maanaam, waaye nag lu ci nekk am nay loxo yu ñu ko yor. Bu dee ci wàllu gàtt yi am na ñu ko yor, bu dee ci wàllu togg yi am na ñu ko yor, bu dee ci pomme de terre bi am na ñu ko yor. Noonu lañ koy doxalee ci jigéen ñi, ci góor ñi. Waaye naan sas nangam déedéet, koo ne daal la nga am da nga koy indi ñu téye ko, lañ ca war a def ñu def ko.
Bool yi ñu yenu nag, ndax dafa am ñi ñoo xam ne ñoom lañ désigné ñi ñooy yan bool yi, wala day am ñoo xam ne ñooy taxaw féetewoo lool?
Non, ku njëkk ci bool rek, ku njëkk ci bool rek te mën a yenu, amul kuñ naan yaay kii, ku dem rek bu noppee ku nekk boo demee njëkkante bool la rek.
Ginnaaw loolu ñu jàll si ci sa dund ci benn pàcc bi, sëñ Cheikh Ndigal Fall ci lan lay yëngu bu dul ñëw nii def ay ndogook yooyu?
Je suis grand cultivateur, man moom dong laa am diplôme, man baykat rek, ndax man dañ maa joxoon Sëñ Cheikh Mbacke mu jàngal ma liggéey mbay la ma jàngaloon. Man leen nag man diplôme boobu laa xam, moom laay continuer fi mu ne sama activité yépp li ci ëpp mooy mbay.
Fan ngay bayee ci réew mi?
Bari na nag, bari na, mais base bu mag bi nga xam ne mooy tool yu mag yi nga xam ne moom laa fekk mooy Sam Fall, waaye fii ba Casamance moo fi bay ay tool depuis 30 ans.
Taalibe yi ñoo fa nekk wala dangaa ko moderniser di fa yóbbu ay tracteur ak yooyu ñuy bay?
Non, taalibe foo fu mën a bu dee tracteur yi itam taalibe yi ñoo ko yor. Mooy ab sëriñ fu muy liggéey lu ne La mu yor bu dee tracteur lu mën doon, taalibe yi ñoo ko yor.
Sa production par année ci noo ko mën a xayma li ngay génne ci wàllu mbay?
Ah, loolu nag moom xam nga mi ngi compter ci ni yàlla yi dikkee rek. Xam nga nawet yi léegi day varier, bii day dikk tey mu baax, bii bi tey du baax, kon kooku mënuma ne si ko comme.
Léegi production bi après foo koy kii, da nga koy jaay wala dañ koy yóbbuwaat sëñ bi wala dañ koy delloo ci ndogu yi?
Ah, loolu ëpp na ndog yi. Loolu dañ koy liggéey liñ ci war a joxe sëñ bi, liñ ci war a dundee, liñ ci war a dimbalee nit ñi, noonu lay demee.
Mën nañ ni sëñ Cheikh Ndigal Fall kon milliardaire la, parce que baykat moom yaakaar naa war naa am ay koppar.
Non, man mosuma denc milliard nag, kon duma milliardaire.
Kon li ngay joxe foo ko jëlee ci loolu?
Waaw, dem ci taalib yi ñooy joxe ak leneen li nga xam ne moom maa koy wax, waaye mais mosuma denc milliardaire, milliard nag moom milliard.
Buñ nee
Waaye li ma am nag moo gën milliard man.
Mooy lan?
Mooy paju gaajo, lu ma yittewoo rek suñ borom dimbali ma ci mu faj.
Buñ nee Serigne Cheikh Ndigal Fall léegi nii ci nouvelle génération bi, wala buñ nee Baye Fall, ñëpp ci sëñ Cheikh Ndigal Fall la xel yi di dem. Particularité boobu ak succès boobu, yow lan moo la ko may?
Non, pas de succès. Xam nga fi mu ne da ngaa ñëw sama kër rek ni sëñ Cheikh Ndigal. Boo demee ci beneen kër yi da nga fekk mbooloo moo xam ne ñoom itam seen sëriñ la ñuy tuddee. Loolu àddina moom noonu la. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maanaam li wax ko aaye wal rek, waaye du caagi ni sëñ Cheikh Ndigal rek moo yor succès, ndax du ma xalifa te xalifaa ngi fi. Mais nag dafa am loo xam ne boo koy liggéey ci yoon wi, xam nga wooyukat yi xàmmee nga gis nga niñ baree ci réew mi, mais ku nekk sa voix ba nga xam ne moom ngay génne. Waaye dafa am loo xam ne boo ko liggéeyee nag yoon wi, boo ko liggéeyee la mu delloo la njukkal. Waaw, man nag li may gën a bu fekkee aw tur ngay wax extérieur, xëy na may damaa teel a génn, bu ma demee la may def ci ñoom moo di taalibe. Loolu nag yoon wi boo ko liggéeyee mu delloo la boppam.
Kon loolu moom moo tax voyage yu bëri yooyu yëpp dem di am looy def ci taalibe yi, moom moo tax ngay faral di génn réew mi.
Waaw, parce que man déggoo man la naruma woon di tukki. Sëñ Mbàkke Soxna Lo moom ma njëkk a wutal passeport service ni ma fokk nga tukki. Dama ne woon lu ma tukki loolu nag 91 la ko tàmbale woon bi ñuy njëkk a def màggalu Lyon gi nga xam ne ñu bari ci lañ jaare tukki. Waaw, ba léegi nag yàlla dogal ma miin àll beeg ñi nga xam ne saa yu ma demee it danaa fekk taalib boo xam ne nii xaw ma ne woon fii la ne, danaa fekk ñeneen ñoo xam ne nii dañuy jébbalu itam nag pour yokk yoon wi. Ndax li ma leen woon ni maanaam Cheikh Ibra Fall jéggi na frontière, maanaam daaw jéeg maa ngi wàcc benn dëkk Californie. Ci bi ma wàccee Californie ma gis ñu exposé Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Bamba ci aéroport bi. Mu ne waaw lii nag, man ne gars yi ne ma lii de ñu jóge ele ñoo ko fi indi, te fii 3 weer dañ ko fi def. Man ne man defoo naan fii xamuñu fi Cheikh Ibra. Benn waaye ni ma waaw sëñ bi dañoo bëgg interview comme nii mooy def man loolu ñu ciy wax la. Man leen ah am na lu yàlla waxoon ci alxuraan rek ci yaasin, nee na woon yaa qawmi ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun, ñëw leen ci ki leen jariñ te du leen fayu. Loolu laa ko wax mu traduire ko anglais, ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Loolu laa ko ne kon da ngay wax ni kon kat kii day mooy ki nga xam ni da ngay ñëw ci mu lay gindi di la jariñ te du la fay.
Foofa yaa ngi may wax formation ak yoon wooy teg taalibe yi, noo ko fay defee?
Ah, comme ni may defee fii rek, digle lu baax tere lu bon.
Ci nan ngay toppee dëkk yi, maanaam na taalibe ya fa nekk ñoo lay woone la fii day daayira sàngam a ngi fi, wala am na ay taalibe yu bëgg a jébbalu nga doog a jël destination boobu, wala yow?
Non pas Woo ma pour taalib yi jébbalu taxu may jóg moom, damay jóg ngir ñama fa xemoon. Bu ma demee ñoom ñooy def seen programme liste. Bis bu ma wàccee rek ñooy def, maanaam da man sax maay def sama liste. Bu ma xamee diir bi ma fi am maay bind fu ne, ndax damay wax ni gan 3 fan. Man sama tukki loolu laay def, fu ma mën dem 3 fan amee ma jàll. Léegi itam sama billet itam dama koy fixé ci dara weer sàngam laay ñibbi, ndax Europe boo dee kilifa topp bànneex ba te fixé woo sa bopp doo ñibbisi. Ndax fi mu ba fi mu nii ma lay wax yow am na fa ñoo xam ni kilifa yoo xam ne fa la ñuy woore. Te man mii bu ma ko ñemee woon def ni ñoom, waaye man dama am lu ma conditionné ba ñëwuma ko.
Yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall yaatu lool, bis bu yàlla sàkk muy gën di yaatu, waaye cër bi ci sëñ Cheikh Ndigal Fall am yaakaar naa ni bari waanul ñu ko ci am ci bari mbooloo mi ak taalibe yi. Ndax yow mën ngaa xayma ñi aju ci yow?
Yow rek da maa yéene, li ma yéene daa mel ni da maa yéene rek.
Waaw, li ñuy gis, xam nga ñun dañuy faral, yow mën naa am Di nga ci xam lu bari, waaye ñun itam dinañ génn di faral di dem fu bëri ak yooyu, di gis itam mbooloo mi ak lu baree bari ci réew mi. Ndax ñi aju ci yow mën nga leen a xam? Ñu ñëw ñëpp ne aslamtu nafsi ci kanamu sëñ Cheikh Ndigal, ndax mën nga leen
Loolu kenn ku ne ku yàlla may mbooloo mu toll noonu mënoo koo xam. Ay junni ku yàlla may, am na ci ñoo xam ne da nga leen di fakk, loolu mënta ne. Waaye ñoom boo loo koo ci mën di fakk taay ak taalibe mooy fexe ba sëñ bi xam ko. Ndax sëñ Fallu daa wax war war mbaa dott dott rek. Boo bëggee sëñ bi xam la, da ngay sax ci moom tey jëfe ndigal waxtu bu ne. Bu ko defee waaye nag il faut moom ñëpp mënoo leen a xam ci bari bokk. Man boog li ma ci yàlla jox bokk, wax dëgg yàlla lépp mënuma leen a xam.
Ndax Baye Fall gi ni nga ko gisee nii ak yow ni nga xamee Cheikh Ibrahima muy sa maam ak nam daan doxe, ndax ñi nga gis nii génération bi nii jàpp nga ne ñi ngi ci am ak bëgg wala ñi ngi jéem a roy ci Cheikh Ibrahima?
Waaw, bëgg gi dafa am, bëgg moom ci xol la rek. Bëgg moom mooy li nga gis ñu koy imaginer seen jëmm yi. Nga gis koo xam ne kii dañ naan la Cheikh Ibra daa sëqal boppam, mu jël loolu def ko tax liñ ko tuddee. Xam nga léeg-léeg ñu ne rasta, man leen rasta Cheikh Ibra ku mag, ndax Bob Marley la ñuy kii, te Bob Marley bu ma génnee samay at ci moom du ma mën a jur. Léegi Cheikh Ibra nag moo fi indi loolu ñuy tuddee sëqalu kawar googu. Moo tax gone yi ñaare koo ci gis mu yor loolu pour wane ni sama xol di Cheikh Ibra nii la meloon lañ wax, moom laay roy. Wàllu col itam dañuy wax ni njaxas. Cheikh Ibra ay jamono bi nga xamee ni mi ngi liggéeyal yàlla, ne telluta dem di bàyyi ndigal sëñ bi, ci la doon dagg ay morso di ko taqale ba mën caa am lu mu suturloo. Yàlla mi nga xam ne mooy def lu baax dem na ba ñëpp fekk ko ca, ndax jamono yi piste daa ñëw ndi moo jafe nit ñëpp ku nekk di def njaxas, te njaxas gàllaaj la.
Ñu bëri ci réew mi ñi nga xam ne xamuñu, juddoowuñ ci yoonu murit wala xamuñu maam Cheikh Ibrahima Fall, parfois dañuy am ay diingat wala lu ñuy kàddu yu ñuy jóg yëkkati di ko jëmale ci ñoom ak yu mel noonu, ci ñàkk ngee julli wala ñàkk ngee woor. Yow loolu yan kàddu ngañ ci mën a dénk?
Man kàddu yi ma ci wax mooy man de boo ma nee bu ma génnee nga dëkk nga ni man dama lay laaj lu tax Baye Fall nangam, ma ba ma ne yow foo dëkk nga ni Sénégal, maanaam dañuy liggéey dañ xam nga rajo laajub linkaan day am. Bu ko defee may ma sama philosophe ma tontu la ci. Bu ma dikkee nga nekkoon sénégalais dikk Europe wala Amérique di ma laaj ci Baye Fall, man lan nga ne ma man day sénégalais la, ma ne ko nag yow du ma la tontu na nga ko xamee woon Sénégal rek. Moom Baye Fall yow mii ma koy laajit xam nga Baye Fall lan mooy Baye Fall. Waaye nag léeg-léeg ma koy firi ci alxuraan nag. Waaw, man leen ibaadu rahmaan yi ñu ngi koy jiñ ñooñu duñ ko, ñun ñii ñooy ibaadu rahmaan. Ibaadu rahmaan allazina yamshuuna alal ardi hawnan wa iza xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman. Fahimti?
Non.
Waaw, loolu mooy Baye Fall. Ibaadu rahmaan allazina yamsuuna alal ardi hawnan mooy ñi nga xam dañuy dox ci kaw suuf doyee di comme Baye Fall, fu ñu dox ñaa ay mais ñii daal duñ dara. Waaye nag wa iza xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman, bu ñu waxantee yow rek nga xam ne intellectuel lay wax ak yow. Loolu mooy Baye Fall.
Ci wàllum intellectuel boobu ci la ñu daal di dugg, ndax fi mu ne réew mi ñun jàpp nañu ne intellectuel mooy nga dem jàngi du école ak yu mel noonu. Sëñ Cheikh moom ci am njàng fu mu ci toll?
Man xanaa di nab nab bi jusqu'à présent rek, ba tey maa ngi jàng man. Waaw, te intellectuel dafa am ñu koy tudde intellectuel, déedéet, dafa am ko doon laaj maanaam xam la nga war a def, civilisation sans paille. Dafa am ko doon laaj lan mooy civilisation, mu ne ko xam la nga war a ne ne ca, loolu mooy civilisation, loolu mooy intellectuel. Xam la nga war a ne ne ca, loolu mooy intellectuel, mooy civilisation. Waaye boo génnee cadre boobu rek boo doonatoo intellectuel.
Kon daal intellectuel doxin la, démarche la.
Waaw, jikko ju baax la sax. Intellectuel jikko la joo xam ne nii foo ko yóbbu ñu jariñu ca. Xam nga déggoo am na ñu ñëwoon fa, man leen gars yi dañuy wax ni kaay ma seexal la, man leen sëñ Tuubaa mësta woo kenn kaay ma seexal la, kaay ma seexal la, mësu koy wax kenn. Xam nga lan mooy seexal nit? Sëñ Tuubaa da lay yar, def ci yow jikko ju rafet ju baax, foo dem ku la gis bëgg la topp la. Loolu mooy ak seex. Bu yàggee ñu ni ah waaye kii day seex la, ndax Seex Ibra bu ko doon seexal di ko woo seex da koy fii day toog fii Tuubaa du dem wuti Ndar, te ba mu ko yeewee daal dem wuti Ndar di liggéey. Ñooña ko gis xemmem ko daal di jébbalu ci moom, ñu ànd di liggéeyal sëñ bi. Loolu moo dig seex. Waaye tey takk naa ñaari téere rek, ñaari ndar ma daal di ne seexal nañ ma, Man daal loolu bokku ma ko, te dañoo wax ne ak seex lu ñuy taqal nit la, buñ la ko taqalee foo jëm ñu topp la.
Kon daal mbirum baatin la, du mbirum zaahir.
Déedéet, saa yoo déggee mbirum saa yoo dugg ci rek da nga ca dégg lu taq. Waaw, foofu mujj du baax.
Man tontu yi sax moom ma xaw a jaxal sama bopp ba léegi fi mu ne nii li ma la war a laajte.
Non, xalaat fi tur rek, fi tur rek, xalaatal rek.
Mais li ma la war a laaj lu bëree bëri fàtte naa ko. Yëngu-yënguy politique ndax di nga ci dugg?
Waaw, maa ci jiitu ñi ci yëngu lépp. Waaw, sama baay dafa daa wax maanaam lu ma bañ lu ma mëccul.
Parti boo nekk?
Xam nga lu ma bañ lu ma mëccul, dégg nga wolof yi, dama koo mos ba xam lim doon ma bañ ko. Waaw.
Maanaam daal kon ma déggee sax mës nga koo pratiquer.
Waaw, mos naa ko pratiquer ndax Ablaye Wade fii nga toog nii mas na fii ñëw, maa ngi ak filmé yi, boobu doonagul dara, danaa def buy dugg Touba fii lay jaar. Dafa doon sama xaritu baay, bu fekkul sama baay jox ma addiye ni ma ne bu sëñ bi dikkee ne ko jaar naa fi. Ba nga xam ne bi muy campagne maa ko njëkk mitinal ci Mbàkke. Boobu it wax dëgg la ma ca war a def lépp def naa ko ca. Maa ko ñuy wax Awa Ndiaye ñoo ko njëkk mitinal, Awa Ndiaye ko njëkk mitinal fii ci Touba. At mooma sëñ Modou Bousso Dieng a ngi fi ak yooyu, moom mitinal ko Mbàkke. Loolu jamono yi la ma ca def, nee naa loolu xëy na yëfi gone loon waaye dootuma ko nangu. Ndax non pas koppar, dama jël sama lu jaaduwul ci moom rek, ànd ak moom kaw pojom, takk sama pistolet ngir li ñuy wax jéngu.
Maanaam ci koppar wala ci.
Loolu defoon naa ko, jël rajo wax ak nit ñi. Waaw, loolu defoon naa ko, te loolu yëfi gone la, dootuma ko def.
Nee nga maccoon naa ko, dama ko lan, lu tax nga bàyyi ko? Ndax moom dalaa ndax dalaa wor wala ndax danga cee gisut?
De waxuma la ne Ablaye Wade, dama ne politique laa macc ba xam ko, xam lim saf, ma ba ko. Loolu laa la wax.
Léegi cause bi tax nga bàyyi ko laa bëgg a xam.
Dafa baaxul ci man.
Lu tax baaxul?
Ah, baaxul ci man. Dégg nga, tàngal da nga ko, da nga xam ne dangay joxe ay tàngal yu varié, nga mos bi mu neex nga continuer, boo mosee bu naqaree nga yàbbi ko. Dama ko mos, neexul ma ba ko. Maanaam neexul bu la ko kilifa waxee mooy dul sama rôle.
Maanaam daal yéen li leen seeni waajur defal ak lii kii moom moo gën politique.
Non, politique ku ne danga ko def. Sa maam politique na, politiqueal na sëñ Touba ba indi bañ delloosi ko gànnaar. Koo fi mas a gis politique na, waaye fen daf politique dafa yomboo fenloo nit, te fen dafa bokk ci li nga xam ne moo gën a araam daal. Ba tax na am na ci yooyu moo tax nangu mu ciy dugg. Waaw, na man sama xol toujours fi mu ne nag kuy toujours maa ngi am xeex bu xeexu xol gu may faral kenn.
Tolluwaayu réew mi yow nan nga ko jàngate ci politiquement parlant?
Ci gan fen ci wàll
Maanaam ci wàllu politique gi ak opposition bi ak pouvoir bi fi nekk ak yooyu. Ablaye Wade yaakaar naa ma jumul ay jamonoom fi la la fekk, Abdou Diouf ñëw na fekk la fi, Senghor nag moom yaa leeru ma.
Ah kay yëpp fi la fekk.
Ah, fi la la fekk. Waaw, kon yow yaakaar naa di nga am benn gis-gis, benn vision boo am ci hiérarchie boobu, maanaam kenn ku nekk nguuram. Yow jamono yi loo constaté ci réew mi, loo ci seetlu?
Non, déggoo li ma man ba ma xamee ni neexul laa bàyyi. Kon lu ma war a ti suivre ci politique. Waaw, moom dama cee mosoo ne dem ba kiiwul ci man ma bàyyi. Léegi kon li ci des du ma ko suivre.
Kon daal yow génn nga ci te doo ci duggaat.
Xëy na yàlla doo ci duggaat moom mbirum yàlla la, mais dama ne la mosoon naa ko, neexul ma baax ko koy xam nga ni ku ba kay.
Waaye du tee nga am jàngat ci réew mi ak tolluwaay beeg yooyu, yenn saa yi nga xam ne dangay ab jàngat la lay doon daal, bokkul ne danga cee jël position wala yooyu, waaye lii sëñ Cheikh moom moo ko jàngat ci réew mi ci tolluwaay bi.
Ban tolluwaay?
Comme ci politique bi nii rek, tëj ñi ñuy tëj ak ñi ñuy tijjeek audit beeg yooyu.
Ah, yooyu nag daf wuyu ma, yooyu ku fi mas jaar def nga ko. Boo demee Senghor moo tëjoon Mamadou Dia ñoom 10 at, yóbbu leen ba ca gannaaw Tamba, mu defal leen fa kaso. Les policiers radiés, Abdou Diouf def na fi loolu, kenn mësu ko fee def lu gën a grave noonu. Ablaye Wade noonu, ku fi mën di ñëw ku ne nguur moom loolu la àndal, reye ak tëje lu ko mooy yow itam buñ ko mënee def la ko, ndax ñaar ñuy xëccoo àdduna lañ. Te sëñ Touba dafa déggoon buur ba Jolof ba mu ko nee maa bëgg nga dénk ma, mu ne ko nguur goo xam ne dafa jóge ci ay loxo ñëw ci say loxo, te dana jóge ci say loxo dem ci yeneen loxo, yow mi nekk ci say loxo def ci lu baax ngir ëllëg.
Loolu yaakaar naa ab kàll la ñuy dégg, ñuy seetaan dañ xam lan la.
Mais paat kàll man lu leer yaa ngi yor nguur. Xam nga Macky Sall nguur gi mi ngi ko jëlee ci loxo.
Te moom dees na ko jële ci loxaam. Kon moom mi mu ne ci loxaam na ci def lu baax pour ëllëg ka ko yor mën a defaat ci moom lu baax. Du kàll.
Kon olof yi leer naa ñi la.
Waaye
Léegi xam naa ne dañuy dugg si waat ci mbirum kër geeg yooyu, déguisement noir et blanc yi. Man léegi fu ma gis noir et blanc sama xel ci yow lay dem.
Déet, moom ma yëpp de.
Ah, kon dafa am ñeneen ñu am noir et blanc.
Ah, dama lay wax rek, ñëwal rek, man dama lay wax ne moom mooy moom boo du caagi ne boo gis rek sëñ Cheikh Ndigal moo ko moom, waaye la ko fi indi moom man la, ndax man maa ngi sos daayira 1986. Booba sama daayira Sénégal yëpp ku ne da nga am sa mbubb moom bopp moo bokkul ak sa morom. Léegi nag bu ñu duggee baas booba mën a ñii mën a gu ñoo sikkar, ñii mën nañoo sikkar, ñii buñ mënta sikkar ñuy wax ni nangam ba day moom mënul dara di sabootante. Ma ne nañ dindi loolu def noir blanc, ñépp bokk ko, bu ko defee kenn dootoon saboote sa morom. Ne léegi loolu nag ca évaluation boobu dégg nga fi ñoo xam ne dañuy wooye man maay ndigal, maay ndigal jooju ki ma ciy préciser nga xam ne dama ko ci njëkk a xam ni moo ko ci njëkk a tudd mooy Cheikh Ndigal Sène. Cheikh Ndigal Sène moomu nga xam ni moom léeg-léeg ñu am na xel koom joo xam ne samay waa kër jaawal nañ ma dem ci waaram, ndax bañ demee Cheikh Ndigal ji rek dañoo daal dem ci waaram, boo laaj ñu ni foofa laa newoon. Beneen bi moom def na noir blanc fii ci ngéyeen gi, ñoom it njëkk naa leen a xam ci ñoo xam ni roy nañ ma ci noir blanc. Loolu ak xam naa ne te xam naa am na feneen, moo tax du caagi ni même France dem naa ba gis fa ay tubaab yoo xam ne nii noir blanc lañ yor di tëgg Seex Ndigal, doolay Baay Faal Seex Ndigal. Man keroog ba ma leen bañ ma invité ma yem ca dama xaw a yéem yàlla. Loolu kon mën naa am feneen foo xam ne yëguma ko te yóbbuwuma ko fa.
Loolu xam naa mooy sa code de popularité bi ma la doon wax ne moom nga am rek, parce que am na ñoo xam ne dafa mel ne tur bi fa mu yegg sax, am na ñoo xam ne bu ñu gisee sëñ Cheikh Ndigal, ah ndekete kii mooy sëñ Cheikh Ndigal, te turam ak doolee Baye Fall Cheikh Ndigal boobu eggoon na fa bu yàgg yàgg yàgg.
Non, yow da ngaa bëgg a saboter fan yi xew rek, fan yi da ngay dégg yoo xam ne gars yi dañ maa siiwal fan yi, am ñu mer naan déedéet sëñ Cheikh siiwoon na avant. Lépp kooku ak bëgg la. Waaw, ki nga xam ni moom dafay dem ba fan yi maa ngi dégg ñoo xam ne ni yàlla dogal na ñuy wax ci man. Gone yi sax léeg-léeg ñu ni ma ah yow di sëñ bi diw woy na la, wóor na yàlla du ma xamoon ni sax loolu, xam nga man xaw ma yooyu. Waaye ñoom sama waa kër ñi ñoom ñooy def ku bëgg sëñ Cheikh Ndigal ñoom ñu xam ko, wala ku ko way ñoom ñu xam ko. Loolu nag lu xam naa mbirum yàlla la.
Kon ñooñu di la way ñooñu yëpp duñ ñëw ci yow yëgal la, wala buñ ñëwee wayee ba pare di ko andil la ne la maa la way lii?
Déedéet, te man de li ma mës a xam ci woy 79 80 moom Youssou Ndour man mas naa ko wax ne ko woyal Cheikh Ibrahima, booba jandeer la ne ma dem këram. Loolu daal laa mas a xam. Keneen kii itam ki ne laam mii booba defe naa ne entre 79 80 81 mas na maa dem ci wetu këram boobu mi ngi ci tali bu mag, te tali dégg man tali bu mag Ridis, tali Ridis. Ñu ne ma kooku day fii de fii lay dëkk. Ma ne ah kooku dinañ ma ko wool mu woyal ma, ndax man damaa bëgg sëñ Touba mi muy woye. Keroog yàlla dogal bi mu ñëwee defe naa ni Sooda Mama Fall moo koy aw wala ku mel noonu. Biñ noppee may yëkkati gerte ni ko man de gerte laa am. Keroog moo ma yóbbu ci ot ab jëkkëram ci 404 fi ma daloon ci Touba Pikine. Loolu 79 80 la. Ñaar beneen bi ñetteel bi fii saal bi yàlla dogal na Faati Géwél am na at moo xam ne nii ñëw na fi, ñoom dañ daa def, am na doomam joo xam ne ren ji sax daf ma fàttali boppam ni ma màggaluk saa maa lay ñawal li ngay sol, ndax sama yaay moo ma indi woon ci yow ba may gone day ñëw. Kon ñooñu ak bëgg ci kaw loolu laay xame loolu. Waaye pour wax ma sa wax nangam Youssou Ndour moom mos naa koo wax ni ko loolu. Kii itam mos naa koo woyloo muy fa gën a laam. Ñii ci des nag dañuy woy ñëw ku mel ni kii moom daa dëkk ci kër gi yaa ne kodd moom. Waaw, fekkoon fii màggal gu jot mu nekk ak sama baay ba bi ko Youssou Ndour jëlee ñu àndaat def bande bu siiw boobu ngay dégg.
Ndigalooy Faal boobu.
Waaw, loolu moom tamit.
Nga xam ne léegi am na beneen xale bu jóg sax di nuru lu Yandé Codou ci waa baat ak yooyu.
Waaw.
Ñu koy wax Leïcha Diop moom tamit.
Li tax may def ngir yàlla yaane moomu naan ndigaloo keroog ba mu faatoo dem naa ba ca bàmmeelam ba dëkk bépp daj dagg ñu ànd si keral ko ma jàngal ko Yaasin ñaanal ko tiim bàmmeel loolu defal naa ko. Ndax man bu may ànd ak yow ngir yàlla laay ànd ak yow, waaye nee naa bu may yi ci des mënumaa yóbbu moom.
Année yee passé fekk nañ fi benn doomam kii na fi sax sikar na.
Ndax mi ngi fi koor gu jot bis bu ne mu ñëw.
Waaw, mu mel ne tam am na ay artistes yoo xam ne ci waa kër lañ bokk, ku mel ne Cheikh Ndigal Lo.
Donc Cheikh Ndigal Lo, Cheikh Ndigal Lo waa kër Baye Bàcce, ma sëñ Bàcc, Bàcc Ndigal la, ah Sam Baye mooy Bàcc. Li ma leen wax comme Cheikh
Kon daal turu ndigal bi parfois dina xaw a kii.
waaw, xam nga ñoom seen dëkk Ndigal Njaay laa ci lañ njëkkoon a xam, waaye ci kaw évaluation jamono ñoom mujj ndigal lañ ko def. Parce que am naa bande bu ma defoon Angleterre, maanaam fu ñuy wax Cardiff, benn xale bu jigéen bu mel ni yow di def teesam ni ma man de Cheikh Ndigal Lo laa xam ci Baye Fall. Ay 2 heures du matin laa jël bande ni ko tey ma wax la kii Baye Fall. Bande boobu boo dégloo rajo yi, maa ngi ko defoon Cardiff 2003 waaw.
Waaye moom xam nga bu ñu gisee jëmm ji ak ni mu mel ak Cheikh Ndigal Lo bi ñu bëri dañ koy delloo si ci kër gi ak ku mel ne Souleymane Faye men.
Waaw, yëpp yëpp, waaw yëpp. Ah, Souleymane mu may sëriñam, Souleymane Faye mu may sëriñam, doom ji mu tudd sax léegi mësër na.
Loolu yëpp fierté boobu yëpp ñooñu bëgg a bokk ak Cheikh sëñ Cheikh Ndigal ñi di ko waaw, di ko duppee seen bopp.
Ñooñu Cheikh Ibra lañ bëgg. Loolu Cheikh Ibra lañ bëgg. Ñoom nag ima ñoom itam dañoo mel ni damaa saf Cheikh Ibra ci ñoom, loolu rek la. Moo tax woykat yi ngay dégg ba fan yi sax France, bis bi ma fiy jógee samedi boobu Bercy, maa ngi dégg Wally Seck lam fa def.
Wally Seck.
Te duma la nëbbu, mën naa waat ci yàlla ni ba nga xamee ni lañ ko def problème coowam li, man leen kooku daal Cheikh Ibra lañ ko meree, man maa ngi ci gannaawam. Te duma la nëbb, bis bi samedi boobu Bercy keroog laay ñibbi si man, romb naa fa ni ngóor si war a woy si fii daal muy Wally Seck, yàlla na ko Cheikh Ibra defal ndam. Defal naa ko de keroog samedi boobu. Xaw ma ne woon nag sax samedi boobu lay ñëw, waaye bis boobu laay ñibbi si jóge Paris romb Bercy, fekk déggu naa coow li ni dafay ñëw, ma ni yàlla na ko Cheikh Ibra defal ndam moom kii moom Waly mi kii. Waly nag li tax ma bëgg ko, dafa am benn baayam bu ndaw bu ma bëgg Amérique, bu ma dikkee dafay sikkar sikkar soo xam ni moo tax ma participer ma itam foo nanga foo jëm ci Cheikh Ibra bu ñu lay xeex rek man jàppale naa la.
Ak it moom tamit day incarné waale Baye Fall ak yu ma Bercy ba mu fay demit gis nañ colug Baye Fall lay def ak yooyu yëpp.
Way wax na dëgg, parce que bu artistes yëpp de ñoom Youssou Ndour ak gars yi yëpp rythme Baye Fall lañ jaar de. Ku ci ne mën naa la wax son boo xam ne nii ci ñun ñi lañ ko jëlee, dañoo moderne nag daal di dem ci wàllu tëgg, ci wàllu woy. Baye Fall yi ñoo njëkk a doon ñi nga xam ni dañ daa jël pakk ak caaj. Xam nga pakk ak caaj, xam nga ko, mooy weñ gi ñu daa yor di waaw, ku ci nekk di fent yoo xam ne nii ci ngay incarné nit ñi.
Déedéet. Mooy weñ yooyu noonu.
Yooyu nag mooy dem ba sorti ñoom it ñu jëlaat dem waaw.
Ci wàllu woowu ci laay ñëw ndax bëri na ci këru Baye Fall yi foo dem ak seen xeetu sikkar ba ñuy sikkar, ñi Saam Fall ñi kii. Yow sax bi ñu def fii ci kër gi ban la?
Këru laay la.
Sama juumul de man air bi daaw am na benn dama ko maa mënta sikkar nag, waaye am na nu mu koy defee waa xam ne boo foo ko dégg man fu ma ko déggaat dama ni ah kooku de kër sëñ Cheikh Ndigal la.
Xanaa bàyyi Masala Caama, Masala Caam, Masala waaw.
Air bi waaw mooy sëñ bi nekk foofu waaw. Ndax parfois di ngeen di jox comme ni sëñ bi daan def di joxe ay daaju xasida wala ay daaju sikkar ak yooyu, yow di nga ci faral di yëngu.
Ñooy daaj yi dama ko fa fekk, dama ko fekk daaj yi ñoo mag. Daanaa ànd ak mag ña ko kii yoon nag ni leen kaay ñu ànd di ko déggal gone yi ngir bu ngeen demee mu des fi. Loolu moom def naa ko. Bàyyi Sëriñ Fall ñoo mag, Jibi Juuf ñooñu ngay dégg ñu naan eeru Sam Fall it daanaa ànd ak ñoom nag. Li may doon doon seen doomi sëriñ daa ànd ak ñoom ci seen sikkar. Loolu fekk na ma fi. Baye Sëriñ Fall mi nga xam ne moo ak mët jang mi nga xam ne moom benn benn moo ci ëppoon lu muy gën a def ak ba Masaleeg Baye Sëriñ Fall ñoom ñoo bokk jamono. Ba ki ci magoon di Baye Sëriñ moom at yi la nelaw. Waaye dama daa ànd ak ma Baye Sëriñ ni ko nañ dégtal gone yi air yi pour du rëcc. Waaye yàlla dimbale na ma air yooyu yëpp mi ngi fi.
Sëñ Cheikh Ndigal Fall daaw amoon nañ laajoon nañ la ab laaj ci say at ak yooyu tolluwaay bi ba ñu ko waxee man xawoon na maa yéem ndax jëmm ji nuruwut ku am at yu toll noonu. Lan mooy sa secret? Da ngay def sport wala lan la?
Waaw, déedéet, lu tax? Ndax yow am naa bi jaaw.
Xam nga ba jaawaay màggetoo.
Ah, màggat nag mooy bi jaaw. Ma xanaa kay.
Xam nga nit ki mën naa bejjaaw te du màgget, parce que may gis léegi ay xale yoo xam ne dañuy am bejjaaw.
Waa xam nga waa xam nga màggat ak yàq sa bopp bokkul. Xam nga mën ngaa bi jaaw te yàqoo sa bopp. Beneen bi Damaa nekkoon sama ci ndaw liggéeyal Yàlla, xëy na na ma doon liggéeyal Yàlla ci muritu, loola moo may sama yaram ba fi mu ne Yàlla dogal li ma ci man ma di ko man ba ku ma gis dafa nga ni at yi ma yor yoruma ko. Te fii ci dëkk bi 66 laa fi ñëw, sama fukki at ak ñett fekk na ma wàcc alxuraan, ñu jox ma sëñ Cheikh Mbacke mu bàyyiwaat ma fi may beqi ba 68 ñoo sañ ci dër bii nga xam ni moom la ñuy wax toolu dër bi. Si ñun ñii ñooy gone yi nga xam ne ñoo sañ ci tool boobu doon roose mango yi fa ne ba nag ni loolu 68 la woon.
Nga xam daal kon daanaka sa 70 wala romb nga ko. Sëñ bi mbéj na ma ko rek.
Man daal nee naa la mag laa bi jaaw naa. Waaw, te it wax naa la foofu.
Kon yàlla na fan bi gën a gudd, gën a yokk wér bi chaque jour bu ñëwee ñu yéemu ci loolu ah.
Ah, amin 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 amin.
Ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Te it damay wax jamono ji boo dul boo ñaar itam dana tax a jëm mu baax. Boo dul naan sàngara doo tux itam, ah yàlla di mën na laa dafa am yoo xam ne da ngay defe nii ak màggat la fekk na dañoo yàq seen jëmm ci naan sàngara wala ay tox yooyu. Yooyu nag maa ngi ñaan Yàlla waxtu yi mu gën ma cee musal.
Jërëjëf. Gis nañu la jamono yi ci ginnaaw nga ubbi benn rajo tuddee ko Touba Fall FM. Ci wàllu média yow da nga ciy bëgg a dugg wala ndax laa yàgg a neex?
Da ngaa dugg na ci ba noppi man kay.
Waaw, nga xam nga média du yemul rajo, xëy na peut-être télévision ak yooyu peut di topp ceeg yooyu.
Waaw, xam nga télévision yooyu ñuy wax man média, xëy na li ngeen tudde média, mais man ba may am média, ba may créer loo xam ni nii mooy site internet boobu ñu ko fi am bariwul. Loolu xëy na rajo bi da cee topp, waaye léegi mu yàgg parce que Amérique laa ko créé woon. Créé benn France, am na boo xam ne nii samfal.com la tudd, am benn fenn boo xam ne Baye Fall Xidma la tudd. Waaw, loolu yàgg na. Ba demee ba lii tegu ci nag, lii teguwaat ci rek.
Kon xam naa ci télé la jëm incha allah, comme samfal.com am na Touba Fall FM ñëw.
Waaw, kon
Kon télé bi ni muy tudd man nag ma si jël rek.
télé fa mu dëkk lay doon.
Ah, Touba Fall, Touba Fall TV kon.
Touba Fall. Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci sa jàppandal ak ubbeeku gi nga xam ne ubbeeku nga ko ak ñun. Yan kàddu ngay tënk daal ci kooru ren gi?
Di ci sant Yàlla, di wax ni koor ren gi wax dëgg Yàlla moo ëpp ay xéewal daal, ndax damay wax ni nawet daal lu baax la, ndax nawet bi lim ni mu baaxee woon daaw wax dëgg Yàlla feeñ na ci liggéey bi, ndax lépp dolli ko na wax dëgg Yàlla amuñu benn foo xam ne nii am nañ ca retard ci lenn loo xam ne nii soxla nañ ko. Ba tax na loolu ñoo ngi ciy sant taalibe yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi indi. Di ci jël la ñu yëkkati sax mooy sant Yàlla mi nga xam ne moo nu bind nu fekkewaat te tal. Ñoom it seen bëgg gën di gën di dolli ko waxtu wu ne ci liggéey bi ñuy seere, ndax fanweeri at seere naa ko liggéey bii, kon te découragé wu ñu delluwuñ gannaaw. Bi tegu may gën a ñaaxaat taalibe yi ci sellal mbir mi, di ko teg gën a rafetal, ndax gannaaw Baay Faal moom am na ñoo xam ni bëti gannaaw lañ koy gisee, ba tax na liñ ñuy jiiñ ci tuuma dafa bari, ñu war a gën a moytu surtout wenn weer woo xam ne nii Touba damay wax ni koo xam ne kii boo faatoo da nga bëgg ñu yóbbu la ci suufas Touba, kon da ngay sellal maanaam la ngay def ci suufas Touba. Lu ci tegu mooy ñu yaatal dënn yi, maanaam comme tey léeg-léeg nga dégg ñu ne ma yow de yoon wi léeg-léeg day xat nangam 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 li ñu fiy defante. Ma ni man de la ma daa santaane mooy koo romb muy xëccoo yow yoon yi bàyyi ko benn minute rek wër ko dem. Bi ci tegu mooy may wax ni képp koo xam ne nii mi ngi xëccoonteeg ñun na la wóor ni bokkul ak kañ ko yenu yóbbu jëmee kër baayam, kooku moom du xëccoog ñun. Te sëñ Abdou Lahat mi leen ëpp daraja, sëñ Saaliwu ak xalifa yi fi jaar, ku mas a dajeeg ñun ci kaw yoon de da ngay taxaw bañ jàll. Ñun ñooy xam ni kat kee sëñ Abdou Lahat wala sëñ Saaliwu ñu daw yeewu nun delloo ko la moom. Fii nag da ngay gis ñoo xam ne nii am na ci ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu génne pistolet wala nangam. Bu ko defee man ba ma waaw, pour mer rek, pour xam naa xam nga day am ñoo xam ni na ngay mel, am na ñeneen gone yu dëng yu mel ni yow.
Ci yóbbu ji ndogu yi ci yoon wi.
Bu ko defee nag loolu itam ñun man li ma ciy digle mooy kooko sa seytaane la, na nga ko mooy romb ko dem, ndax li nga def moo gën a metti. Yaa ngi def tànki neen ci naaj wi, togg yenu di tudd Yàlla, kon bul nangu seytaane yàqal la. Benn minute bi ngeen di daje wër ko dem.
Sëñ Cheikh Ndigal, bu dul weeru koor fan lay ëpp lu muy nekk?
Man Sénégal
Ba ci fan ci réew mi?
Sénégal ci dëkk yi ma am.
Ci daara yi daal.
Ci daara yi rek.
Ñaata langue ngay wax?
Man léegi de nee naa la yow ñaata langue nga ni ma man nga ñaar.
Ñett.
Ñett nga man. You speak English very well.
Non, anglais moom duma ko wax.
Ah waaw, man la man danaa làkk anglais.
Yow sa bos laa wax ñaata.
Man danaa làkk anglais.
Waaw.
Danaa làkk français ak arabe.
Ak olof muy ñeent.
Waaw, bu dee loolu moom dana ëpp, loolu moom bari na.
Kon doolu naa la ci olof yi muy ñeent kon.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Ñu gën fee daje ay déwéni déwén.
Amiin.
Ah, fàtte woon naa ko, Cheikh Diop Mbaye, njàng mi mu fiy jàng.
Tey lay ñëw incha allah. Waaw, maa ngi ci woo ñëpp ñoom moom itam ñoom damay wax ni jàngkat yi moom itam ku ci nekk da ngay jàpp bis. Man nag li ma fi teg nee naa ku ñëw ma teral la, ku jàng xasaayit ku ne boo ñëw boo ma ñëwalee la ma am ma teral la. Waaw.
Ñoom daal kenn ku ne yaay décider sa bopp ñëw.
Waaw, man ku ñëw ma teral la rek laa sasoo. Néew ma yow mi bis sàngam ngay ñëw. Am na ñoo xam ne dañoo adapté woo ci seeni bis. Mu mel ni Xaadim Guèye, defe naa ni 15 fan la xasoon tàmm. Xaadim Kebe, ñoom ñëpp ak ñoom Cheikh Diop Mbaye moom it daaw la fi defoon 10 fan tàmbali ko di ko adapté wu. Ñeneen itam am na ñeneen ñoo xam ne am nañ ci bis. Waaye man li ma ko tàmbale woon dama ne maam ku jàng xasaay daal boo dikkee man ma tere la, loolu laa wax. Ngir sëñ Tuubaa xasaayit.
Sëñ bi dafa ubbeeku ci ñëpp daal, jàngkat yeeg.
Waaw, non, xasaayit dañ coo bokk. Xam nga jàkka ja xadun, jàng nga arab, jàkka ja xadun la sëñ Tuubaa tënkoon ni lim digle gannaaw bokk na ci jagi jàkka ja ka ja xadun jaji mu ni am nañu ni soxna jigéen yu mag yi waa barsàq, ñii ni genn jagi muy jumaa ji, xaaf gi xasida yi, kaaf gi kitaabullaahi, deel gi doom yi. Kon ñooñu ci laa lay tere la waa xasaayid yi. Gannaaw juróom yi sëñ Tuubaa bàyyi woon muy jàkka ja xadun, jumaa ji mooy jenn jiim gi, keef gi kitaabullaahi téereb yàlla bi, xaaf gi di xasida yi, genn jagi jàkka ja xadun, waaw, jàggi njëkk ji mooy jumaa ji, keef gi kitaabullaay, xaa gi di xasaay di, deel gi doom yi, waaw, jàkka ja xadun. Geneen jigéen ñu mag ñi, waaw, genn jiim gi mooy waa barsàq ñi woon. Ñooñu la ñuy wax ni tënk la boo xam ne woon dénkaane ñu toppatoo leen. Moo tax ñoom itam bu doon arkaanul xams yi moom dañ cee bokk ñoom xasidikat yi. Waaw, te gannaaw kuy wax ak ñoom sëñ Touba ngay waxal, li ñuy wax sëñ Touba ko wax, loolu ñun itam dañuy attiré. Waaw, moo tax ñuy sant nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minina nafal mafasida ma'al makari ila siwaaya mukrimin li jaarihi sallallahu wa sallam alayhi llahu fi jundihil humaati ni'ma lahu rabitu fil xatti wa fi tilawa ribhan jurul birra wal halawa minni lillahi wa ila rasuli wa li sawil islami wal xaboli nafaani naafiu nafan jasaba li xalbu kula faisin fan jasaba ana lanil baaxi ladayhi wala daa xayril wara maliya safal xalada li jana zukri baada shikri hamida bilanti ayin sabaqayin xaalida li wajaha naafiu ma tawajjaha li ridan wa li sifaahi wajaha hadiyatun min al mukarrami al karim li abadan xayru lasi tara alim wa ada ani kullu layaadin lam yakun min lasi lixtaarahu laahu bikun faraqa bayniya wa bayna shari man kaana li fil bahri suma al barri tan mo busarati bi wa ajri wa sanani ana sawal hijri hubu nabil muntaxa noori mudar karamana bi suran li badwin wa hadar xat quttali minka ujuran safiya walil jinaani la samanil afiya rafiun salliyan salatan rafian ala mabarisil huda wa nafi ya rabbana salli wa sallim sarmada ala safihi silwaay ahmada bi aqwatillahi wa rahmani sil xalqi wal umuri wal asmani wa aqwatillahi min rahimi sil fadli wal baaxi wa si tarhimi bi aqwajikal karimi wa shan ili mamari wa duyuri tashan shan salli bi salaamin fadili ala lasi samaytuhu bi fadili raddatani rabbi ila al mashakiri wala ruddat rabbi kulla kafiri allahu rabbi wa wali abada asamani min kulli man tamarada li sad bi anni qad ja'altu nafsi laka wadiyatun fakak tabsi mu'tasiman billahi wa rasuli salli alayhi wal tashku mamuli waj'al manami wa qawdi misla kull ibadatin ladayka musla min as-sawabi wal ujuri wal aman waliyahab minka busarati saman nafi salli abadan wa sallimi ala lasi basara kulla muslimi ya fatihan basara bil jinani salli ala mutahharil jinani nafi'atan li muslimin wa muslima asimatan min mujrimin wa mujrima bila afatin wala kadrin fiya wala bayni wa bayna kulli aadin abadan amin ya rabbal alamin waj'al asil abyada gada kullu ma fatani fi sirri wala alaniyati fi kulli ma mala min sinin amin ya rabbal alamin. Barke Sëñ Tuubaa, dama koo séddoo woon ci daara ji moo tax. Waaw, xasaayit boobu nasu.
Jërëjëf.